Chers internautes yu Enquête 221, dalati leen jàmm, dalati leen jàmm ci seen buzz du jour. Seen buzz du jour, li ci gën a
Màggalug Tuubaa ren gi, ñëpp a ngi xalaat naka la soxna Aïda Diallo di amalee màggalam. Gannaaw ba mu jógee ko ci diwaanu Ngaabu, ñëw na fii ci Madinatu Salaam. Enquête 221 ànd ceeg yéen ngir jéem a xool naka la soxna Aïda Diallo fas yéene amal màggalam gi. Mbokk yi, ñu àndandoor xool li nga xamante ne ni moom moo di wàccaay gi tey jii ci suba ak màggal gi. Nañ ko xoolandoor. Lu gi moo di lépp loo xamante ni nii ay nag la woon, ay xar, ba ci ay giléem nga xam ni soxna Aïda Diallo indi woon na ko ngir bokk kook njabootu cantakoon gi. Lépp dafa mujj jeex. Mbooloo mi ñëpp ñëw nañu doon jël si li nga xam ne moo di seen wàll ci màggal gi. Waaye ci suba gi fekk na sax la mu indi woon ci convoi ci ay nag lépp daal di jeex. Donte ni mu ko bëggee woon moom soxna Aïda Diallo amalewu ko noonu, ndax préfet bu Mbour daf ko mujj aaye ñi nga xamante ni moo di yëngu-yëngu. Na mu ko waxee woon noonu la ko defee. Soxna Aïda Diallo amal na màggalam gi ci biir këram gi nekk ci diwaanu Madinatu Salaam. Donte nag mënul tey benn yoon nit ñi, ndax saa su nekk ñu ngi ball di ñëw fii ci Madinatu Salaam ngir jël ci seen wàll ci li nga xamante ni moo di màggal gi. Soxna Aïda Diallo tey jii nii la amalee màggalam, ñu suivre ko ensemble.
بسم الله يكفيني الأقدار يا الله سفي البقاء به لي فيك يا الله. يا من له أمر يا من لا شريك له. بسم الله يكفيني الأقدار يا الله سفي البقاء به لي فيك يا الله. يا من له أمر يا من لا شريك له. بسم الله يكفيني الأقدار يا الله سفي البقاء به لي فيك يا الله. يا من له أمر يا من لا شريك له. بسم الله يكفيني الأقدار يا الله سفي البقاء به لي فيك يا الله. بسم الله يكفيني الأقدار يا الله سفي البقاء به لي فيك يا الله. يا من له أمر يا من لا شريك له.